Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay, suñu ànd bi moom sincère na.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, ami internet de la Setsima TV, di leen wax ne jërë ngeen jëf, di leen nuyuwaat nuyu gu gën ci nuyoo yi. Ba tey seen émission ci wàccaayu màggal gi, tey ñu ngi dalal benn mouvement citoyen bi nga xam ne moom it fii Touba mën naa ne ñëpp xam nañ ko, ndax dañuy dëngu ci wàllum social, di jàppale néew ji doole ji, rawatina ñi nga xam ne ñooy malade yi nekk ci hôpitaux yi. Ndax bu yàggul dara def nañ don de sang, waaye lu jëm ci màggal gi nee naa la def nañ ci ay don yu baree baree bari. Kenn ci ñoom lañ toogal ni muy Modou Diop, dañ leen di bàyyi mu nuyonteeg yéen, ñu dugg ci waxtaan bi. Modou Diop, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si bu baax, maa ngi leen nuyu, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu mbokki Touba yëpp, di leen nuyu ci di nuyu jiital nuyoo bi ci xalifa général de Mouride, teg ci suñu sëriñ, sëriñ Mbacke Daba Sarr ak waa Daaru Marnaan yëpp, di wax ci turu Madakaw. Di wax ci Madakaw, maanaam ci waajtaayu màggal gi, la 11 octobre def nañ benn journée don de sang boo xam ne si ñëpp yëg, Sénégal gépp yëg nañ ko, xam nañ ko fi ñu ci toll, di ko liggéeyal, di ci am don de sang boo xam ñoo ngi koy def ngir jéem cee taxaw askan wi ak di ko sëq ko hôpital Matlaboul Fawzeyni. Bi ñu xëyee suba la 11, bi ñu xëyee suba, wax dëgg Yàlla, mbooloo mu bari dajee nañ fi ba am nañ ci 109 personnes yoo xam ne si maye nañ deret. Ba nga xam ne si nii bi ñu demee ba 13 heures am na ñu naroon a mayewaat sax, ba fekk heure bi jot ñu wàcc, ñu arrêté, mais 109 personnes yi moom man na. Bi ñu jógee ci loolu, ñu daal di jógewaat, ñëwaat duggaat ci waajtaayu màggal gi ba léegi. Li nga xam si askan wi moom la ñuy soxla, mu mel ne li nga xam si soxla nañ ko, muy waa xeetu ndimbal ci wàllu ceeb ak ndox ak boisson. Seet nañ ci li nga xam ne si moom lañ tolloo, suñu doole tolloo, ñi nga xam ne si ñooy suñuy am di jàmm ak ñi ñuy jàppale, ku mel ne Keba Kanté ak Cheikh Kanté, ñoom li ñuy jàppale, ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka jàpp na ci bu baax, moom itam defar na ci loo xam ne si wax dëgg Yàlla kawe na suñ njort. Kooku moom mooy ki nga xam ne si moom jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax ci journée don de sang bi ak yeneen yi nga xam ne si ñoo ngi koy def ci waajtaayu màggal gi.
Yéen seen mouvement citoyen bii di Bakaaw, kañ ngeen ko créé?
Mouvement Madakaw yàgg na, yàgg na lool sax, yàgg na lool. Xam naa bu ma juumul mi ngi ci 4 ans, xaw ma ëpp, mat na 5 ans. Mouvement Madakaw def nañ fi ay journée yoo xam ne si nii dañ ci dem. Bu fekkee ne président bi ñëwoon na ba teew, moo lay gën a mën a leeral loolu, muy Fallou Galas Diop sama rak. Bu ñëwoon dina ci leeralal li mu def ci département bi. Département bi amul benn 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 mouvement bu ko fi def.
Yéen chaque année don yi ngeen di joxe dafay gën di yokku wala dafa am benn nombre restreint bi nga xam ne moom ngeen di délimité di ko joxe?
Macha Allah, day yokk bu baax a baax sax, day yokk, maanaam day yokk ba affaire bi daf lay yéem. Ndax da ngay toog fi ba ci ak nit bu wala na la jox naa leen nangam, suñu joxee mënoon nañ koo jël ne ak bu ñu joxee ñu jaar ne yóbbu ko suñu kër, mais duñ ko def, dañ koy indi fii, fi ni ñëpp yi fekk di fi toog, di ñëpp ñëpp toog fi rek. Bu ñëwee lu ñu fi fekk rek, buñ ko ñëwee ba teg ko nii rek, ku ñëw rek boo laajee rek ñu jox la la nga ca tollool, la ca des saa bu jeexee keneen ku ñëw ñu jox la ko. Waaye nag duñ toog di laaj laaj diw na jox nu jox nu jox na ñu joxe noonu, dañuy jël suñu yëf, dañuy jël suñu doole joxe ko. Suñ ko joxee ba noppi nag, door a jël doole nit ñi boole ko ci door koo joxe.
Ci doole nit ñooñu la ñuy taxawal, dafa am ay boromi daraja yu jàpp yu ñi nga xam ne dañoo nekk comme ay partenaires ci yéen, di leen di dimbali ci ay don wala?
Waaw, loolu am na. Don bi mooy journée don de sang bu ñëwee, ñi ko war a yëg dana leen ko yëgal, waaye nekkul dañuy wër Sénégal di ko yëgle, warul Sénégal di ko yëgle.
Ay nit ñi nga xam ne ñoom ngeen ciblé.
Waaw, ñooñu ci moom ñooñu dañuy woo, laaj leen, wax leen na leen danoo bëgg def ak nangam nangam. Na ñooñe nag, ñooñe ñu koy wax nag, nekk dafa nekk ne maanaam danoo bañ bu ñu yëgee ne ñoo ngi ci dara, ñu ne lu tax waxoo leen ko. Waaye bu fekkoon duñu wax loolu, dañuy fekk rek seen ñu cay dem, ndax suñu borom dimbale nañu, am nan jom ji ak fula ji ak fayda ji ba koy def. Ndax day loo xam ne si nii ñun dañ koo donn ci suñuy waajur, dimbal dañ koo donn ci suñuy waajur. Man Modou Diop laa tudd, Massamba Diop mooy sama papa. Ku ko wax fii ci Touba rek xam na ko, te kuy dimbalee la. Kon nag buñ dimbalewul nun, teggi nañ yoon.
En tant qu'opérateur économique, du ñàkk tamit nga am say yeneen mbokk opérateur économique yu ci ñëw jàpp, ku ci mel ni kan maanaam, parce que màggalu ren bi gis nañ ne da ngeen ci def yokkute, yokkute gu am solo. Donc te dañuy soxla ñu xam en tant que yéen seen mouvement citoyen bi, bu dee dafa am ay yeneen nit yu am doole yu ci jàpp, ñu xam ñan ak ñan la.
Waaw, opérateur économique moom mooy monsieur le maire Abdou Lahad Ka, moom lañ ciy jiital, teg ci sama xarit Keba Kanté. Li mu fi def lépp ñun gis nañ ko, jëruñu koy nettali ndax ñëpp dañ cee teg seen bët.
Ñaari camion nag la fi indi fee teg ko fee.
Koy nuyu de passage, moom it sama frère la, sama mag la, sama xarit la. Bro, ñu ngi lay nuyu de passage aha.
Taxaw ci lool, daal di jënd ay ñaari camion nagam, ñëw teg séddale, demaat Dakar indi beneen, jox ma liste ma joxe. Wallaay asim, benn nag bi léegi lañ ko mujj yóbbu. Waaw, maanaam benn nag bi léegi lañ ko mujj yóbbu, bi ci mujj léegi lañ ko yóbbu. Man mii di wax ak yow nii, mu jox ma ci loo xam si maag samay bokk ñoo ko bokk, ma defar ko defar bu rafet. Ci sant Yàlla nag, di ko ñaanal baax, sama borom may ko tawféex ak sutura. Borom baax la, maanaam suñu borom moo ko def la, du dara nag, da koo def ma gis ko. Bu ko defutoon du ma ko wax mukk ci àdduna, ndax du lenn. Wallaay asim, bu defutoon loolu ma gis ko, man du ma ko wax, jëralu ma ko ci àdduna, ndax gisuma kenn ku ma jaral may wax loo xam ne si nii du dëgg ci man, ndax dan ma koo yare. Monsieur le maire Abdou Lahad Ka daf cee jàpp bu baax ba noppi dina ci soññ.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyuwaat nuyu gu gën ci nuyoo yi. Ba tey seen émission bi ñu leen bi ngeen taamu saay su ne, muy wàccaayu màggal gi. Ñu ngi toggaat ak beneen opérateur économique, moom it bokk na ci mouvement citoyen bi nga xam ne mooy Bakaaw Madakaw, nga xam ne moom it suñu naataanga googu ñu waxaloon sànq, Modou Diop, fa la bokk, moom muy président bi. Ah, Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, yéen waa Setsima TV, di am kontaante ak mbégte bu baax a baax ci wàccaayu màggal gi, ngir waxtaan ak yéen ci màggal gi, waxtaan ak yéen ci teeru gi nga xam ne moom lañ bëgg a teeru gani Serigne Touba yi ak nuñ leen nar a terale. Di sant bu baax it également suñu xarit, suñu lépp, Keba Kanté, waaye it di sant waajuram Cheikh Kanté, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di jàmbaare Serigne Touba, di nit ku baax, di nit ku yaatu, di nit koo xamante ne si ne lépp lu sëñ bi woote ci àdduna, partout dans le monde, waajuram wa jël na loxoom dugal ko ca, ba ku ne xam na ne fes na ci yoonu Serigne Touba yi ba ne fàng. Di ñaanal Kéba mi nga xam ne nag di suñu mag, di suñu xarit, di suñu lépp, fi waajuram wa teg tànkam Yàlla na teg fu ko kawe ci barkeb Serigne Touba. Di ñaanal murid yëpp, suñ borom teg leen ci yoonu jàmm, ñu ñëw ñu ànd ko ak ñoom feeta bisub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, comme nam ko waxoon ne xeebu ma ci ganaar ba ci gileem, teral gan yi ba xol yeeg yëpp bëgg, bu ko defee ñu yeewi leen, ñu ñibbi ci jàmm.
D'accord. En tant que président au Madakaw, yan initiative ngeen jël pour dimbali gan yi ak dimbali population Touba ci màggalu ren gi?
Waaw, initiative bi nga xam ne jëloon nañ ko ci màggal gi, activité bi ñu ci njëkk a tàmbali def ko mooy dañ ne màggal gi sëñ bi moo ko wootee, ñu di ko def, waaye nag ku ne xam na ne màggal si wér ci la bokk, santé. Léegi ñu dem rencontré ak banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nga xam ne mi ngi Touba, te nga xam ne presque boo xoolee mooy servir région de Diourbel. Bi ñu ñëwee, ñu waxtaan ak soxna si ko jiite di madame Ndiaye, na ko banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi yan jafe-jafe lay faral di am. Mu xamal nañu ne banque de sang bi léegi-léegi bu ñu nekkee, bu ñu jëmee ci màggal, dañuy faral di am problème mu sang lu bare bari. Ma ne ko léegi pour ngeen mën a servir màggal gi lépp, looy jàpp ne bu leen ko amee dina baax? Mu ne ma xam naa 400 poches bu ñu ko amee dina baax, te am nañ ay journée yoo xam ne toll na ci ba 6 journées yu ñu war a def. Ñu ne ko nag ñun dinañ ci jël. En tout cas li ñu lay garanteel mooy bu fekkente ne 400 poches ngeen war a jël, jàpp naa ne 5 4 journée bu leen ko amoon, journée bu ci nekk ngeen am ci presque boo xoolee 8 journée, boo xoolee bu la journée bu ci nekk ngeen am ci 100 poches, di ngeen dem 400 poches. Ci lañ ne ko ñun waa mouvement Madakaw dinañ leen garanteel ne incha Allahu rabbi danañ dajale 100 taalibey Serigne Touba fii ci biir dëkk bi, ñu may leen kenn ku ci nekk deret. Bu ko defee ngir man liggéey bi nga xam ne di ngeen ko man ci banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi, ngir képp koo xam ne indaale na tawat ci biir dëkk bi, bu ñëwee bu dee manquement deret la, danañ ko faj mu dem ci jàmm. Képp koo xam ne ñëw na ba ci biir dëkk bi tey ji tawat dal ko fi, tey mu dem hôpital manque deret, danañ ko mën a dolli deret, tey du am benn jafe-jafe. Ci lañ organisé benn journée don de sang, def ko addee Serigne Touba, muy addee deret, jàppale ko hôpital Matlaboul Fawzeyni ci biir safar gi. Biñ ko taxawalee it, ku mel ne Kéba Kanté moomu dugal na ci loxoom, jàpp ci bu baax a baax, ànd ko ak ñun également. Wax dëgg Yàlla am ba jot nañ leen a jox 109 poches ñoom waa hôpital Matlaboul Fawzeyni, jàppale leen ko ngir kat faj mi mën a yemb lool ci biir màggal gi ak suñu digg ak banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bi. Teewul nag jënd nañ ceeb, jàppale yenn quartier préféré yi nga xam ne ñu ngi Touba, ay néew gi doole ñoom ñoo fa nekk. Ñu dawal suñu oto dem ba yegg fa, jàppale leen, ndax ñoom it.
Ci màggal gi la ñu bokk. Kéba Kanté indi na fi ay nag bi mu ñëwee mook papaam. Nag yi am na ci yoo xamante ne si ne toj nañ ko, seet yenn néew gi doole yi ñu jàppale leen, séddale leen ko ngir ñoom it ñu jàppale leen ko ci màggal gi. Te it loolu ku ne xam na ne dafa bokk ci yëf yi. Jënd nañ également ndox bi nga ñëwee gis nga ko nii, boo xamante ne si ne ñu nit ñu ngi koy jàppale yenn néew gi doole yi nga xamante ne si ne ñu ngi ci biir dëkk bi, pour nga xam ne duñ am problème mu ndox te danañ mën a servir seeni gan, ñu mën a naan ndox mu baax. Wax dëgg Yàlla, ànd kook ñoom ba màggal gi jeex. Lii daal mouvement Madakaw def na ko, ànd kook yenn responsable yu bari ci dëkk bi, mais ànd kook Kéba Kanté ak Cheikh Kanté papam. Ñu leen di ñaanali nag, di wax ne Yàlla nañ ko yàgg man, ndax ñun nag amuñu lu dul sëriñ bi, waaye amuñu lu dul dëkk bi. Ndax ku ne xam ne na màggal gi bokkoon na ci li sëriñ bi gënoon a fonk ci ak dundam, te moo ko wooteel woon, moo ne bis bi de saa yu dikkatee damaa bëgg ngeen sant la ma ci sama borom. Daan na cant gi nag ci bernde yi xeebu ma ci ganaar ba ci gileem. Noonu ko nag waajuram ba dégg woon Cheikh Kanté, diiru nga xamante ne si ne xam na ne sëñ bi woote woon na ko, mu di ko ànd ak ñun, di ko ànd ak taalibe, di ko ànd ak sëriñ si fi nekk, di jël loxoom kër kilifa diine goo dem fekk ko fa mu dugal fa loxoom, di jàpp ci bisub Sëriñ Tuubaa bi, teraanga ju nekk mu dugal ko fi. Moom it ñu ngi koy ñaanal mu dem ba yegg foofu waajuram ba yegg, ndax ndaw la waaye teewut li nga xamante ne si ne fa la dooleem toll. Màggal gi jàpp naa ne lu ci nit di def rek ma nga cay def lu ko raw, ndax ñun waa Madakaw de amul benn journée boo xamante ne si ne ñi ngi koy def ci département de Mbacké, di ko def ci région de Diourbel, te Kéba Kanté du ci dugal loxoom. Te bañ na ko ba bu ko ci defee sax day wax ne fàllu jur déclaration jur di ma tudd, li may def sama digg ak sëñ bi moo tax ñu di ko def. Kon loola rëy ci ñun tey, ñu xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. Sëñ Tuubaa nag lu ko waaye lebal ma fay la, ndax moo ne woon ku ma defal loo mënut ma defal la jomm. Te jàpp nañ ne waajuram ma defal na ko ba Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne fay na ko, waaye nag na ñëpp xam ne ba àdduna tukki danaan fàng dong te kenn du ci man dara. Kéba nag foofu lañ bëgg mu yegg fa ba yegg fa ko raw. En tout cas daal màggal gi wax dëgg ñu ngi koy ànd ak gan yi ba génn nañ néegi jox leen ko, génn saal yi jox leen ko, génn nañ werandaay yi jox leen ko, ëtt yi sax génn nañ ko jox leen, génn mbedd yi ne leen parking yaa ngi noonu gaare leen, jox nañ leen suñ bopp it. Incha Allah rabbi danañ leen dalal, danañ leen bernde ci jàmm. Njaayee ni nag nañ mayu bu baax a baax a baax a baax bernde yëf yi. Raana daal noonu lañ ko bëggee ànde ak ñoom, wax dëgg accompagner leen ñu ñibbi nag ci jàmm. Di wax ne ku ñëw ren ñu ngi ñaan ngir jëmmi Serigne Touba, Yàlla bu manqué bu déwénee, Yàlla na ànd ak wér, ànd ak tawat, ànd ak teraanga ju yaatoo yaatoo yaatu, ñu àndaat kook ñoom déwén. Ñu leen di ñaanal nag yéen it fi nga xam ne fa la télé yëpp yegg, di RTS, di Sen TV, di télé yi mag yëpp, Yàlla na seen site bi dem ba yegg fu gën a kawe njort ci foofa. Te it yéen it fa journaliste yëpp àgg ci réew mi, Yàlla na ngeen dem ba àgg fu gën a kawe seen njort. Te it Yàlla na ngeen am seen yëfi bopp, xëy ba ne fàng na lamp fal.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee, xëy na ba ne fàng ba lamp fall, allahumma amiin. Di leen jox dig daje, di amaat mbégte, contentement di ko doon dalal, ndax nit ku baax la sëñ Fallou Jóobeen bi. Tooñ na njaayee ni léegi, mais lépp ci wàccaayu màggal gi la. Di leen wax ne nii lañ koy defee saay su ne, di am mbégte, contentement. Léegi léegi rek ñu demaat xoolaat beneen tarixa, beneen sëriñ ak beneen jëwriñ, ñu waxtaan ak moom ci wàccaayu màggal gi. Merci beaucoup. Léegi léegi Junior, merci.
Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay suñu ànd bi moom sincère na.